Gannaaw bi mu layee moom ci nee na changement climatique bi la. Xam nga, tubaab dafa ne gouverner, c'est prévoir. Gouverner, c'est prévoir. Mais koo xam ne lépp dalay bett, te pourtant ci jamono jooju, ay weer ci gannaaw, organisme yu nekk Afrique yëpp di caytu mbirum climat ak mbirum environnement avertiroon nañ ni nawetu ren bi dina métti. Boo seetee ci organisme yi wax, am na lu ñuy wax centre régional AGRHYMET boo xam ne CILSS la, waa CILSS ñoo ko bokk. Am na le Centre africain pour les applications de la météorologie au développement, li ñuy wax ACMAD. Am na lu ñuy tuddee les services météorologiques et hydrologiques, SMNH, yi nga xam ne pays Afrique de l'Ouest yi ak Tchad ñoo ko bokk. Am na les organisations des bassins avec la collaboration de l'Organisation météorologique mondiale. Ñooñu ñëpp, depuis avril 2020 la ñu génne une note de prévision saisonnière caractéristique agro-hydroclimatique de la saison des pluies pour les zones soudaniennes et sahéliennes. Ñoom ñëpp waxoon nañ ko ne ah, attention, ñi ngi dugg ci benn cycle boo xam ne dañuy li ñu amoon diggante 1981 ak 2010, loolu mooy dellu si waat. Jamono jooju ba léegi, ñoom lan la ñu prévoir, lan la ñu préparé? Xam nga, liy dëgg ba dëgg mooy amatul les moyens de sa politique. C'est-à-dire si lii nga xam ne moom la ñu mobiliser gum, li ko manqué pour mu egg ci les 750 milliards, daanaka ëpp na 500 milliards. 500 milliards, Macky Sall mënatu ko am, ndax leb naa leba leba leb ba ay laafam tooy. Te leb yi, bis bu Macky Sall jógee Sénégal ba ñu auditer gestion ba génne li fi nekk yépp, man jàpp naa ni Sénégalais yi dina métti digganteem ak Sénégalais yi. Leb naa leba leb ba amatul, amul capacité fiscale bu muy mobiliser des ressources fii ci biir réew mi, parce que yàq nañu administration yi doon liggéey ci wàllu mobilisation des ressources yépp, ci wàllu politique ak chasse à la sorcière. Kon li ma bëgg a gëm population yi xam ko mooy mbir mi du plan Orsec, plan Orsec du 10 milliards. Plan Orsec 10 milliards, lan la mën a régler? Da ngay jënd ceeb jox nit ñi. Jëndoon nañ ceeb ci corona bi. Soo joxee nit ñi, famille bu nekk ñaari saaku ceeb, ñu lekk ceeb ba mu jeex, doo leen joxati, te ñu ngi seen biir ndox, nekk seeni problème. Loolu ay naxe mbaay la. Na Sénégalais yi xam ni yooyu ñuy wër di leen distribuer, ñu fagaru woon bala ba musiba yi bañ a am moo ëppoon solo. Te Macky Sall talu leen, deful lim ci war a def. Kon ñooñu ñëpp annoncé woon ni lii dina am. ANACIM ci bi nga xam ne ñun moom la ñu bokk ñun di ko suivre te ñuy def suñu bulletin météo, annoncé woon, teel nañu annoncé ni hivernage ren bi sera un hivernage exceptionnel. Macky Sall toog palais en bon lion dormeur di nelaw ba lii am, mu bëgg a xamali ku ne day wax ak nit ñi. Lii mooy problème mu Sénégal. Nañuy wax mbir mi li am te di ko wax niñ ko war a waxee, parce que wiiri wiiri bi amul njëriñ. Ma leen di lancer aussi une dernière question, parce que organisation yi ma wax, ñi nga xam ne ñoo annoncé woon ni nawet yi ñu jóg ñu dëgmal dina métti trop, dañoo annoncé leneen loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy ni am na risque bu kawe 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 ñu am li ñuy wax invasion acridienne, mooy soccantal yi, njéeréer yi nga xam ne ñun bi ñuy nekk xale daan nañ ko am, daan nañ ko gis, gëjoon na fi nag. Nee nañu njéeréer yi nga xam ne ñoo nekkoon booru Afrique de l'Est ak booru Kenya ñoo ngi dox di ñëw suñu boor yi, te boo moytul mën nañoo yàq suñu récolte yépp. Su dee ñooñu nag dañoo waxoon ni taw ren bi dina mel nii, ñu gis ko, buñ la annoncé lii nga war cee bàyyi xel. Ban matuwaay la gouvernement Macky Sall jël pour que loolu bu amee? Parce que démb nit nee na ma ni, te spécialiste la ci, nee na larve yi, mooy nenu njéeréer yooyu, gis nañ ko déjà dans le sud du pays. Dinañu toogaat nag ba njéeréer ñëw, ñaanuñu ko Yàlla. Bu ñu toog nag ba kenn ne Sonko ne woon njéeréer yi dinañ ñëw de. Dama ne ñii wax te seen wax feeñ te seen xam-xam màcc loolu, dañ ne am na de fortes chances ñu am invasion acridienne. Ñu koy laaj Macky Sall, di ko laaj gouvernement am, ngeen laaj leen yéen presse bi, bu ngeen leen gisee, yan matuwaay la ñu jël tey pour ñu bañ a xëmbalikuwaat naan mbir mi daf ñoo bett?
Parce que nawet bi ni mu bonee ci réewu taax yi ba sonal ñu, noonu la baaxee ci àll bi. Nit ñaa ngi bay, mbay mi naat na. Mbay moom il faut ñu fexe ba mu doon njëriñu réew mi. Yan disposition la ñu jël pour que loolu bañ ñoo dal? Lii, mbokk yi, mooy problème mu Sénégal ak problème mu Macky Sall. Moo tax ñun ñu jàpp ni ci jamono jii ñu toll, li mu defoon 2012 bi muy doog a egsi, bi inondation amee, dafa ne Sénat bi fi ne woon tas na ko. Noonu la ñuy exiger ci jamono ji ñu toll, yi fi nekk yëpp te amuñu benn njëriñ ci réew mi. Wallaahi, kenn mënu ma wax Conseil économique et social lan lay jëriñ ci Sénégal. Kenn mënu ma ko wax. Je n'ai rien contre ñi fa ne nag, man principe laay doxee. Waaye lan la jëriñ? Kan moo mus a toog ba ne lii la fi Conseil économique social def loo xam ne mun naa ne njëriñ la? Su dee Assemblée nationale moo fi amul njëriñ ci nii mu fo. Wallaahi, kenn mënu ma wax Conseil économique et social lan lay jëriñ ci Sénégal. Am ban njëriñ la am ci réew mi? HCCT, HCCT, man musuma dox ba gis ñu ne lii la HCCT liggéey ci réew mi, lu dul ay séminaire ak ay séddoo per diem, ay Haut Conseil du dialogue social, xaw ma lan. Yooyu yàlla fi jëriñ. Yooyu yépp, Macky Sall dafa war a am yërmande ci askan wi. Séddoo politiciens yi ñu nekkee, il faut ma créer tel poste parce que war naa jox sama tel allié poste ba, dara new fa, nga def fa ay milliards ñuy séddoo, 16 milliards ci bii, 8 milliards ci bële, 4 milliards ci bii, ñuy séddoo. Yooyu yëpp da ko war a tas, peuple bi da ko war a exiger xaalis googu ñu jël ko dem jàppale ñi nekk ci mbënd mi. Su dee nag am nañu sañ-sañ ne nag dañu war a tas ay organisation yu am ba pare, waxatuñu kon ñu naan dañuy créer ay poste pour sexal ay nit ay tàndarma. Tey war nañu am décence, ñun acteurs politiques yi, ba kenn warul ñëw taxaw ne jox leen ma chef de l'opposition avec un budget. Ku bëgg chef de l'opposition nag pour titre bi jëlal, waaye ay 2 milliards ak ay 1 milliard nangam nangam ci turu lan? Séddoo googu te boobu askan waa ngi souffrir. Boobu xeetu politique dafa war a jeex. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni politique jouissance rek la, mooy naa nax naa fexe rek ba coller ci état bi. Man daal sama diggante bi may xàmmee ba may dee. Moo tax di nga gis ku dem ba mënatul dox di xëccoo ay poste. Bi may xàmmee ba may dee moom naa nekk ci état rek, ñu may jox ay poste, di ma jox ay oto, di ma jox ay caisse noire, ay même caisse noire yi, muy bu Moustapha Niasse, muy bu Macky Sall, muy bu Ousmane Tanor Dieng, yooyu yëpp dañ ko war a jël dem verser ko pour régler problème mu ñi nga xam ne ñi ngi ci mbënd mi. Ba tey nag ci cadre boobu ba léegi, dama jàpp ni décence, dañuy wax décence mooy orma, warul may kenn ci réew mi mu taxaw ubbi gémmiñam naan troisième mandat. Troisième sax, ku ko wax dañ la war a fëgg ci kaso bi. Gis nga président Niger bi, Mahamadou Youssouf, bi ay jeunes yu ne ci moom la ñu bokk, bu ñu jógee naan troisième mandat, dañ leen yóbbu justice. Actuellement ñi nga ca kaso bi. Ku ñu dénk réew 7 at te nga ne woon juróom lay def, defoo fi tous dara lu dul nelaw. Munoo andi bilan ci emploi, munoo andi bilan ci santé, munoo andi bilan ci éducation, amul benn secteur boo mën a andi bilan. Nga ñëw buxum say élection, am victoire technique, ne jëlaat naa pour 5 at. 5 at yooyu léegi 2 at wala romb ci. Waaye gis nga, moo tax li Wolof naan sàcc ndënd yomb na, waaye foo koy fëggee. Bi mu toogee ba léegi, musiba sur musiba, problème yu dul jeex. Kooku warul toog sax ba ci gént. Gént keroog ñu ngi ma envoyé benn vidéo, benn waaye bu tëdd di nelaw di gént ba daanu ci ndox mi, ndek tamit ci inondation yi. Moom su géntoon ba daanu sax ci troisième mandat, dafa war a su yeewoo dafa war a xam ni ndekete lii gént la woon. Kon moom ay ñoñam sax yi dem ci plateau di wax troisième mandat, dañ leen waroon fëgg Rëbës, parce que ay pyromane lañu. Au-delà de l'aspect constitutionnel, ay pyromane lañu. Moo tax ñun ñu ngi engagé toute la population sénégalaise, rawatina ndaw ñi, parce que seen avenir moo nekk en jeu. Jusqu'à quand vous allez laisser ces prébendiers de l'État là di def lu leen neex? Ci A ou ci B, ci nii wala ci nele, 2024 Macky Sall ne sera plus président du Sénégal. Loolu moom na ko dugal ci boppam benn yoon. 2024, il sera plus président du Sénégal. Mu des nag ñu war a rendre compte.
Léeg-léeg nit ñi ñëw, ay intermédiaire ak yooyu, waaw, il faut rassurer waa ji, il faut ngeen rassurer ko, bëgg na dem waaye rassurer. On n'a personne à rassurer. Ku nekk, tu rendras compte de tes actes. Personne rassuré wuñu kenn te négocier wuñu kenn tamit. Opposant bu yaakaar ni pouvoir da nga koy négocier, ndax nga sa bopp. Pouvoir dañ koy foqati. Abdoulaye négocier le pouvoir, Macky Sall négocier le pouvoir. Peuple bi mooy tranché, mooy décider. Du ay combine ak ay deal ak yooyu mooy joxe pouvoir. Dañuy nax seen bopp. Ñun lu ñu gëm, on est des opposants, on fait face à ce régime, on le boute dehors et on met en place le système qui va sortir ce pays de ce gouffre. On négocie avec personne. Du gouvernement moo ñu intéressé, du gisee ak Macky Sall moo ñu intéressé, seen dara intéressé wuñu. Bu dul woon corona beeg li fi xewoon, maanaam moom peut-être passation de service dañuy nuyonte, ndax mosuñu woon gisante. Kon loolu ñu leeral ko.